أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci téere bu ñu wax Laxdari yu ci darsu ñaareel bi. Mu ne wa yaxrumu, dina xaraam, alayhi, ci mukallaf bi, alkazibu, fen. Dafa xaraam ci mukallaf bi muy fen. Lan mooy fen? Fen mooy wax judul dëgg te tey ko. Loolu fen la, ku ko def dangay am bàkkaar. Waaye wax judul dëgg nag te teyew ko, loolu ba tey fen la, waaye ku ko def du ci am benn bàkkaar ndax dafa juum. Waaye lislaam daganal na ñett fen. Ñett fen yooyu mooy bana ban? Mooy fen ba defar diggante bu yàqu, ak fen ci sa jabar wala ci sa jëkkër, ak fen ci xare. Ñett fen yooyu rek moom moo dagan, ndaxte lislaam xam nga ne dafa bëgg sëy. Kon nit ki lépp lum def ba nga xamante ne, lépp lum wax wala lum def ba nga xamante ne sëy bi dana gën a dëgër rek, su boobaa loolu dagan na. Su fekkee danga wax sa jabar nga fen ko, nga ne ko àdduna bi yow laa ci gën a bëgg, aw ma keneen ku ma bëgg ko dul yow, yow rek laa ci gën a bëgg, su boobaa tamit loolu dagan na, donte sax am na keneen ki nga gën a bëgg, su boobaa loolu dagan na. Ndaxte soo ko waxee ne yow de am na keneen ku ma gën a bëgg ku dul yow, su boobaa loolu mën na tax sëy bi nu mu war a neexee du ko neexee, mën na dellu gannaaw, te tamit mën na fa jaaree tas. Kon loo mën a def ba fen ba dëgg diggante bi gën a baax rek nga fen ko dagan na, ndax lislaam dafa fonk sëy. Mu ne ñaareel bi mooy fen si defar diggante bu yàqu, loolu dagan na. Nga fekk ñaar ñu xuloo woon, nga ñëw si kenn ki nga ne ko diw lu mu wax si yow lu baax lu nekk wax na ko si yow, dema si keneen ki wax ko lool, ba ñoom ñaar suñ dajewee kenn ku foog, kenn ku nekk day foog ne wax nga sa moroom lu baax, nekk te kenn waxul dara, yow yaa fen sa fen. Loolu dagan na, ndaxte dañu wax ne Jibril mës na deme ma nekk doomu aadama ngir defar diggante bu yàqu. Kan defar diggante bu yàqu lu am solo la. Ak Jibril num jege Yàlla ak num nekkee sang malaayika yi, mu mébét nekk doomu aadama ngir defar diggante bu yàqu. Defar diggante bu yàqu loo ci mën a fen ba mu baax rek, loolu dagan na. Ñetteel fen bi mooy fen ci xare, fi yéeféer yi ak jullit ñi war xeex, nga ñëw ci yéeféer yi di leen di tiital, di fen naan jullit ñi ni mu toll tey, te suñ leen jàppee yi ñëpp lañ rey, ba nga xamante ne yéeféer yi dañuy tiit, confiance buñ ko mënoon buñ amoon duñ ko amati, fit buñ amoon pour xeex duñ ko amati. Loolu rek mën na tax jullit ñi gañe leen ci tiit boobu ñoon ñu tiit. Kon loolu nga fen ci dagan. Kon ñett fen yi la lislaam daganal, waaye yeneen fen yi yu dul yii rek dafa xaraam. Dégg nga, alkasibu fen, fen dafa xaraam. Wal xiibatu ak jëw, jëw dafa xaraam. Jëw mooy lan? Nga wax nit ki ci ginnaawam lu ko neexul, donte dëgg la sax, loolu jëw la. Yow yaa ngi ne yaa ngi gis diw ci marché ba muy sàcc, nga ne ko ah diw de moo ngi ci marché ba di sàcc, nga ñëw di koy nettali. Su boobaa li ngay wax noonu neexu ko, waaye yaa ngi koy jëw. Su fekkee nag yow dangaa ñëw rek ne diw de ma ngi ci marché ba di sàcc, te fekk diw sàccul, su boobaa defal nga ko lu gën a rëy, mooy fenal nga ko, jëwal nga ko. Dégg nga, waaye jëw kon dafa xaraam. Waaye islaam daganal na juróom ñaari jëw, mooy tazallam, wastaqif, wastafti, wa xazir, wa arif bidaatan fisqal mujahir. Mu ne bu si njëkk mooy tazallam, mooy jàmbatal tooñ, maanaam ñu tooñ la ba noppi nga ñëw di koy kalaame, nga ne ko ah diw de lu ma def, diw nekkate ku bon la, baaxul, sama yaram bi yëpp lu ma yoroon lépp nangu na ko, nangam nangam nangam. Loolu noonu nga koy wax neexu ko, waaye nekkul jëw, ndaxte moom moo la tooñ. Bokk na ci tamit nga am gan, ganalewoo ko, mu génn ne diw de.
Moom baaxul, maa ngi ko dem seet si mu war ma ganale, ganale wu ma, muy lekk ginaar di ma jox ay cere baas, diw baaxul. Kon soo amee gan ganale woo ko, su génnee lépp lu mu wax si yow rek, su boobaa tooñ la, yow yaa tooñ sa bopp. Ndax gan dañ ko war a ganale, waaye ganale nag 3 fan la. 3 fan yu njëkk yi lépp loo ci mën a ganale rek ganale ko, waaye 3 fan yi su xasee ba jeex moom loo ko mën a defal defal ko. Dégg nga ko tazalla mooy jàmbatal tooñ boo moo si dégg. Mu ne was taxis tanga xeetaliku, maanaam nit nar na la lor, nga ñëw si ku ko ëpp doole nga ne ko diw daf ma bëgg a dóor, doo ma si jàpp, loo ma si mën a jàppale rek ba nga xamante ne duma lor, su boobaa nga defal ma ko. Loolu noonu nga koy wax di koy kalaame, loolu neexu ko waaye nekkul jaw. Wastafti te nga laajte, laajte maanaam nga yaa ngi bëgg a ñëw dugg si nit, wala nga bëgg ko ñëw dénk ko sa place wala sa marchandise, te yow xamoo ban façon nit la, xamoo ku wër la, xamoo ku jeng la. Léegi ngay dem si benn mbokkam nga ne ko ah diw de man dama ko bëggoon a dégg sama place, dama ko bëggoon a dégg sama place, waaye xaw ma ko, xaw ma ku jub la, xaw ma ku jeng la, dama bëggoon nga wax ma si moom dara ma xam. Léegi nag mu ne la lu am moom nu mel rek moom mu wax la ko, su boobaa tamit loolu nekkul jëw. Dégg nga mu ne waxasir te nga moytandiku loo, yaa ngi àndal sa benn xarit, moom maanaam bëgg na jël alalam dénk ko kenn, nga ne ko ah kii de soo ko dénkee sa alal lépp lay sànk, jurul nga koy dégg. Su boobaa loolu noonu nga koy wax neexu ko, waaye nekkul jëw. Dégg nga waarif te nga xamal, nga xamle. Waarif te nga xamle, maanaam yaa ngi gis kii nii moom ab kàccoor la, dafay nekk di sàcc rek. Léegi ngeen ko kii de nanga ko moytu ndax sàcc la, soo ko moytu rek mën na sànq sa alal ji yëpp, ko moytu ko, nanga ko sóoraale bu baax. Loolu nga koy wax neexu ko waaye nekkul jëw. Dégg nga bidaatan mooy kuy def bidaa rek, maanaam kii moom foog gis rek bidaa lay def. Léeg-léeg nga gis sax su jumaa ji jàkk, su jàkk ji noddee mu jël tama di tëgg. Léegi nag yow foo mën a toog di koy nettali rek, su boobaa jëwoo ko, ndaxte moom mooy nekk di def bidaa. Fisqal mujaahir mooy kàccoor buy biral. Kuy kàccoor mooy kàccoor suñ ko waxee mooy koo xamante ne moom day nekk di def mooy Yàlla te du ko nëbb kenn, comme mooy kàccoor. Comme kàccoor buy biral moom foo toog dinaan kii kàccoor la baaxul, diw kàccoor la, lu nekk naan katu sàngara la, lu nekk lay def, su boobaa lool nekkul jëw. Dégg nga kon juróom-ñaari jëw yi rek la lislaam dagana, waaye yeneen yu dul juróom-ñaari jëw yi rek su boobaa dafay xaraam. Dégg nga mu ne wal xiibatu ak jëw, jëw dafa xaraam lu dul juróom-ñaari jëw yooyu noonu ñu wax. Wan namimatu ak rambaaj, rambaaj dafa xaraam. Rambaaj mooy lan? Mooy jaxase diggante nit ak nit. Dem nga fekk ñaar ñoo xamante ne ñoom seen diggante dafa neexoon, dafa amoon jàmm, nga ñëw si kenn ki nga ne ko diw lu mu wax si yow lu bon lu nekk wax na ko si yow. Demaat si keneen ki nga ne ko diw lu mu wax si yow lépp loo xelaat lu mu wax si lu bon rek wax na la ko. Ba nga xamante ne ñoom ñaar suñ dajewee kenn ku nekk day ëmbal sa morom lu bon, kenn ku foog ne kenn ku nekk ne foog ne wax na sa morom lu bon, ndaxte kenn waxul dara. Kon kuy def loolu moom mooy moom la ñuy tuddee rambaaj. Rambaaj dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne rambaaj kat du dugg aljana, laa yadxulu jannata namaam, rambaaj kat du dugg aljana. Kon rambaaj dafa xaraam. Te dafa amoon benn rambaajkat, rambaajkat bi dafa fekk benn jigéen ak jëkkëram, ñoom seen diggante dafa neexoon, dafa amoon jàmm. Mu dem si jabar ji ne ko yow sa jëkkër de soo xamoon lu la préparé. Mu ne ko ah lan la, bëggoon naa nga wax ma ko de. Mu ne ko moom de nee na dalaa bëgg a takkal wujj.
Xam nga jigéen ñi lu ci ëpp loolu rek la ñuy bañ. Mu ne ko jigéen jabar ji ne ko léegi nan laa war a def ba nga xamante ne du ma taggal wujj? Mu ne ko ni ngay def mooy da ngay bàyyi ba guddi ba sa jëkkër ji tëdd, nga jël paaka dagg ci kawaram, soo ma ko joxee dinaa la ci defal loo xamante ne du la takkal wujj benn yoon. Léegi jigéen ki loolu daf koy jaral. Léegi rambaajkat bi walbatiku dem ci jëkkër ji, mu ne ko yow sa jabar soo xamoon lu la préparé. Mu ne ko ah. Mu ne ko nee na soo tëddee guddi daf lay rey. Mu ne ko ah. Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo ma gëmee nag su tëddee guddi jóor ngay nelaw. Léegi nag bu guddi jotee ñoom ñaar ñëpp tëdd, jëkkër ji bañ a nelaw rek di xelaat lu ko rambaajkat bi waxoon. Jabar ji tamit di préparé pour wuti paaka. Bañ tëddee ba guddi, jabar ji dem jëli paaka bi, yëkkati mbaaj bi dem bay dagg karaw gi rek. Léegi jëkkër ji gaaw jóg foog ne daf koy mu nangu paaka bi dem rey jabar ji. Léegi su ko defee nag famille jëkkër ji ak famille jabar ji commencé xeex di xulloo, lu nekk ñu def. Loolu yëpp benn rambaajkat moom moo ko waral. Kon rambaajkat baaxul, ndaxte yent Yàlla Muusa jamonoom dafa noon ñaan Yàlla taw. Ba na ñaan Yàlla taw ba sonn, Yàlla mayul ko taw. Yent Yàlla Muusa nag moom ak gaayam la woon, ñoo la ñaan Yàlla. Ba ñaane Yàlla ba taw ba sonn, Yàlla may leen taw. Yent Yàlla Muusa mu ne Yàlla ñun ñoo lay ñaan taw ba sonn waaye mayu ñu, te luñ lay ñaan intérêt ji jaam yi la. Yàlla mu ne ko dafa am benn rambaajkat bu nekk seen biir, looloo tax mayu ma leen taw. Kon soo xoolal lool, benn rambaajkat rek moom moo tax taw wàccul seen foofu. Kon rambaajkat baaxul, dafa xaraam. Dégg nga mu ne wan na mi matu ak rambaaj, rambaaj dafa xaraam. Wal kibru ak rëy, rëy dafa xaraam. Rëy moom mooy bañ nit, xem nit, bañ dëgg, loolu mooy rëy. Kon rëy dafa xaraam. Xem nit dafa xaraam, ndax jullit yow jullit ki sa mbokkam jullit waroo ko xeeb, donte yéeféer la sax waroo ko xeeb. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci benn xadis ne bi xasbi mri'in min asharri an yaxqira axaahu Muslim, doy na nit ki rek ci ay muy xeeb mbokkam jullitam. Kon képp koo gis rek waroo ko xeeb. Beneen bi mooy xeeb bañ dëgg. Bañ dëgg loolu rëy la, ndaxte jullit ki lépp luñ la mën a wax ci dëgg rek na nga nangu, waaye bul rëy. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci benn xadis ne laa yadxulu jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu zarratin min kibr. Mu ne lu toll ne pepp sànqalañ rek nekk na ci sa xol bi ci rëy, mu ne kooku du dugg aljanna. Kon rëy a ngi noonu, rëy dafa xaraam. Kon nit ki lépp luñ la wax ci dëgg na nga nangu, te képp koo gis bul ko xeeb. Dégg nga, soo ko xeebee rek su boobaa dangaa rëy, te soo bañee dëgg dangaa rëy. Mu ne wal ujbu ak aaw, aaw dafa xaraam. Aaw mooy lam? Yéem sa bopp wala naw sa jëf. Képp koo gis mu yéem boppam rek jàppal ne dafa rëy, dafa xaraam. Kon yéem bopp boobu noonu muy def. Naw sa jëf, képp koo gis muy naw jëfam rek xam ne naw jëf boobu noonu muy def dafa xaraam. Su fekkee yow danga yéem sa bopp, nga xam si nekk doomu buur wala si nekk doomu sëriñ wala si nekk doomu président, ndaxte nañ xool yow Yàlla ba mu lay bind waxoo ko mu def la nga nekk doomu président wala mu de wala nga nekk doomu sëriñ wala doomu buur. Ndax Yàlla ba mu lay bind yow waxoo ko mu def la ko. Kon kay ba nga nekkee doomu buur yow ana lan nga def? Kon loolu ngay si yéemee sa bopp. Kon yow defoo dara de. Naw sa jëf moo xam yow su fekkee yow alal ji nga génne azaka moo tax ngay naw sa jëf, alal jooñ noonu Yàlla la ko jox joon nga si naw sa jëf, wala julli gi nga julli naafila yu bëri yi nga def ngay naw sa jëf. Yow naafila yu bëri, ana satala bi nga jàppoo kan moo ko moom? Ndox bi nga jàppoo kan moo ko moom? Sijaada bi nga taxaw di julli kan moo ko moom? Alquran bi ngay jàng kan moo ko moom? Fatiha kan moo ko moom? Kattan bi ngay rukon di sijji di taxaw kan moo ko moom? Lépp Yàlla ko moom. Kon yow ana lan nga def si julli? Defoo si dara. Leen rek nga war a def muy sant Yàlla. Kon Naw sa jëf ay yem sa bopp mu ngi noonu. Mu ne war riyaaw ak ngistal. Ngistal dafa xaraam. Lan mooy ngistal? Mooy ngay jaamu Yàlla di koy woon keneen. Ngay jaamu Yàlla bëgg ñi ñi gis la, loolu dafa xaraam. Yaa ngi julli bëgg ñi ñi gis la, loolu dafa xaraam. Wala ngay jël alal di saraxe bëgg ñi ñi gis la, loolu dafa xaraam. Su fekkee sax yow da ngay jug guddi di julli, su boobaa bépp biir wi rek boo xamante ne danga ko def ngir ñi ñi yeew xam ne yow yaa ngi jug julli, boobaa danga ko def. Sooy jàpp, sooy tijji robinet bi, lépp biir wi rek danga ko def. Sooy nekk di jàng, da ngay jàng ci kaw bëgg ñi ñi dégg la pour ñu xam ne yow da ngay jaamu Yàlla. Soo xëyee suba sax, su fekkee ñoom xamuñ ko, ngay jéem a nekk di fod fodula naan guddi gi yëpp dama doon jaamu Yàlla, tey nelawuma dara, guddi gi nelawuma dara. Loolu dafa xaraam. Waaye Omar Ibnu Xattaab moom su naan julli guddi daf laan jàng ci kaw. Waaye Abubakar Siddiq moom su laan julli guddi dalaan jàng ci suuf. Ñu wax Abubakar Xattaab, ñu ne ko: yow lan moo tax sooy jóg guddi ngay jàng ci kaw? Mu ne: li uqizal wasnaana wa atruda shaytaana wa urdiya Rahman. Ndaxte lu tax may jàng ci kaw mooy damay toroxal seytaane, gërëm loo Yàlla, ngir ma yeer ku doon nelaw, xiir ko ci mu jaamu Yàlla. Ñu laaj Abubakar Siddiq, mu ne: laysa bi baidin fa unaadihi wa innama huwa qaribun fa unaajihi. Yàlla soriwuma ba ma koy yuuxu, daf ma jege, moo tax may deewante si moom, may deewanteeg moom si suuf. Kon Omar Ibnu Xattaab moom lu mu def loolu nekku ngistal, ndaxte lu mu doon jàng si kaw noonu, nit mën na nelaw dégg muy jàng si kaw, mu ne: ah, man xaar mu jóg, Omar waru maa gën, xaar mu jóg jaamu Yàlla ni moom. Kon loolu nekku ngistal, dégg nga. Waaye ngistal nag bokkut ak pugerewu. Pugerewu si wàllum àdduna. Pugerewu mooy nga tabax sa kër ba mu rafet, bëgg ñi ñi gis la, wala nga sol sa yére ba mu rafet, bëgg ñi ñi gis la, wala ngay jënd sa oto yu rafet, bëgg ñi naan: ah, kii am na xaalis ak yooyu. Waaye nag loolu mooy pugerewu. Ngistal moom si wàllum jaamu Yàlla la, dégg nga. Mu ne wa sumaatu ak déggatu. Déggatu dafa xaraam. Yaa ngi wax lu baax bëgg nit ñi dégg la, wala ngay jàng alquran bëgg nit ñi dégg la, loolu dafa xaraam, dégg nga. Waaye am na ñu ne nag déggatu moom mooy nga fekk ñaari nit di waxtaan nga yundoo di déggatu, loolu am na ñu ne loolu mooy déggatu. Waaye déggatu dafa xaraam. Mu ne wal xasadu ak añaan. Añaan dafa xaraam. Añaan mooy lan? Mooy nit ki am na dara nga koy añaanee, bëgg mu ñàkk ko, donte sax yow doo ko am. Loolu mooy añaan. Arab yi dañuy wax ne alxasuudu laa yasuud, añaan du nekk sang. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci benn xadis ne: iyaakum wal xasada fa inna alxasada yakulu alxasanaat kama takulu naarul xatab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne añaan dafay lekk jëf ju baax ji, jëf ji nga xamante ne moom nga doon julli, di joxe azaka, di aji Màkka. Añaan jëf jooju noonu lay lekk comme ni safara di lekkee mbatt. Kon añaan dafa xaraam. Waaye nag añaan bokkut ak ñeewantal. Ñeewantal mooy yow kii am na dara, waaye yow ñee nga ko, bëgg nga koo am, waaye bëggoo mu ñàkk ko, loolu mooy ñeewantal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ñee kenn ku du ñaar, laa xasada illa fi snatayni, rajulun ataahu llahu maalan fa sallatahu ala halakatihi fi xayr, wa rajulun ataahu llahu alxikmata fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaar rek lañu war a ñee. Ñaar yooyu noonu, kenn ki mooy koo xamante ne Yàlla jox na ko alal, alal jooj noonu mu nekk si di si dimbale way néew doole, ak koo xamante ne Yàlla jox na ko xam-xam mu nekk di si jàngale, di si àtte. Mu ne ñaar ñooñ rek lañ war a ñee. Waaye keneen ku du ñaar ñooñ rek, su boobaa soo ko ñeewee daanaka du am njëriñ. Ku fi yor kër wala ku fi yor oto wala leneen leneen, soo ko ñeewee daanaka suy dee fii la koy bàyyi. Waaye koo xamante ne dafa jël alalam joxe ko te Yàlla rek tax, kooku Yàlla dana ko fay bés penc. Ak koo xamante ne Nekk na yor xam-xamam di si àtte, di si jaamu Yàlla. Kon ñaar yooyu rek lañu war a ñee. Kon añaan moo ngi noonu, dafa xaraam. Mu ne wal burdu ak bañeel, bañeel dafa xaraam. Yaa ngi xool nit ki di ko ëmbal lu bon, loolu dafa xaraam. Yaa ngi xool nit ki di koy bañ, loolu dafa xaraam. Kon nit ki loo ko waroo ko xool di koy bañ, danga ko war a bëgg comme nuy way jur di bëggee doomam, loolu nga ko war a def. Mu ne wa ru'yatul fadli ak xool bët nga ne alal xayri jëm si keneen, nga xool bët nga ne jëmle ko si keneen, loolu dafa xaraam. Yaa ngi xool nit ki jàpp di jàpp ne yow yaa ko gën, loolu dafa xaraam. Wax nañ sànq donte yéeféer bi sax soo ko xoolee yow de war nga jàpp ne moom moo la gën, waaye bul jàpp ne yow yaa ko gën, dégg ndaxte kenn xamul sa mujj. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne day nekk di def lu baax, di def lu baax, di def lu baax, ba mujj ak jamonoom day sax nekk di def lu bon wala mu génn si lislaam, Yàlla na si Yàlla musa. Waaye léeg-léeg tamit nga gis koo xamante ne moom day nekk di def lu bon, di def lu bon, wala nga gis sax yéeféer ba mu jëg jamono mu dugg si lislaam wala mu ne dem ba commencé di def lu baax. Kon kenn xamul sa mujj. Kon kenn ku nekk rek képp koo gis war nga jàpp ne moom moo la gën. Mu ne wal hamzu ak piis. Piis moom mooy jëw si làmmiñ. Jëw si làmmiñ loolu dafa xaraam. Ñu ñi ñoo ngi toog nii benn jotaay, am na koo xamante ne yëre yum sol dafa tilim, wala yëre yum sol rafetul, wala mu tooga mu def leneen loo xamante ne ñun ñoo ngi koy jëw si suñu làmmiñ di koy mbalee. Xam nañ ne suñu waxee moom teew na dana ko dégg, ñuy jëw si suñu làmmiñ, loolu dafa xaraam. Wala lamzu ak ragaju. Ragaju mooy jëw si bët. Jëw si bët tamit dafa xaraam. Kii mu ngi toog, tubéy ji xotteeku na, ñu nekk di jëw si suñ bët di reetaan, loolu dafa xaraam. Man ñun sax mën nañ reetaan, moom mu reetaan ànd si te xamul sax lan la ñuy ree, loolu dafa xaraam. Wala abasu ak fo, fo dafa xaraam. Waaye lislaam dagan na ñetti fo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu lahwin yalhu bihi rajulun fa huwa batilun illa ramyuhu bi xawsihi wa mulaabatuhu zawjatuhu wa tarwiduhu farasa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñetti fo yi kese moom moo dagan. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñett lu dul ñetti fo yi rek neen la. Neen la nag am na ñu koy firee ne mooy lu xaraam la, am ñu ne neen la rek. Ñett foo yooyu noonu moom mooy yan yan. Bu si njëkk mooy foo si sa jabar wala nga foo si sa jëkkër, dégg nga, dara nekk si. Ñaareel bi mooy foo si sa fas, dara nekk si. Ndax bu njëkk nit ñi dañ laan foo si seen fas, dañ laan foo si fas ngir préparer xare. Te tamit foo si fet dara nekk si, ndax bu njëkk ñi ñe dañ laan foo si fet ngir préparer xare, ndax suñ fittee mu dal bu baax. Waaye bu fekkee nag foo boo xamante ne moom dara nekk si, su boobaa xaraamul. Foo boo xamante ne moom daf lay amal njëriñ, dafay tax danga ciy am wér-gu-yaram, su boobaa dara nekk si. Comme yu mel ni football, sport, entraînement yooyu noonu dara nekk si, dégg nga. Waaye lu ci xaraam nag su si duggee daf fooba dafay mujj xaraam. Soo nekkee si fooba ba waxtu julli jot nga bañ a dem julli, daf lay xaraam. Wala nga ciy teg xaalis ak xaalis, dafay xaraam. Su fekkee loo xamante ne foo boo xamante ne amalu la benn njëriñ, su boobaa tamit dara nekk si. Waaye lu ci xaraam su si duggee dafay xaraam. Soo fi nekkee di comme yu mel ni lido wala babi yooyu, soo fi nekkee di waxtu julli jot nga bañ a dem julli wala nga nekk di kat xaalis xaalis, dafay xaraam. Léegi nag ñu laaj ba xam foo yooyu mën nañ si teg xaalis xaalis. Xaalis xaalis ñaari foo yi rek lañ may nga teg ko si, waaye yeneen foo yëpp dafay xaraam nga teg si xaalis ak noo ko mën a tegee. Nekku nag ñaari foo yooyu mooy si fas wala si fet, ñaar yooyu rek lañ ma maye nga teg si.
Waaye nekkul nag kii day ñëw te xaalisam, kii ñëw te xaalisam, déedéet, ndax loolu carte la. Kenn mooy jógee fële ñëw ne dama may teg ngeen daw, su boobaa loolu dagan na. Wala kenn ñëw teg, moom si la bokk de, waaye ku jiitu moom moo ko jël, donte moom su fekkee moom moo jiitu da koy jox ku nekk si ginnaawam. Waaye tamit su fekkee ñoom ñaar lañ, kenn su tegee ku su fekkee keneen ku tegul moom moo njëkk ko, moom moo koy moom. Su fekkee nag moom moo njëkk, ñu jox ko ñuy seetaan. Dégg nga, mu ne waaye yeneen foo yëpp ak nuñ si mën a tegee, donte que sax keneen moo ñëw teg ko, su boobaa dafay xaraam. Mu ne wala abasu ak fox dafa xaraam. Wa suxriyatu ak reetaan, reetaan dafa xaraam. Waaye namuñ si nag nit def dara rek nga reetaan, ndaxte loolu mënta ñàkk. Reetaan bu ñuy wax mooy reetaan ñaawalaate, ndaxte nit sa morom jullit Yàlla teg na ko nattu, nga xëy ñaawal si nattu boobu noonu, loolu dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa tushhiru samatata li aqika fa yarhamahu llahu wa yabtalika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nga la waay bul feeñal ndokk sa mbokkum jullit, ndax soo ko feeñalee Yàlla mën na jël loolu noonu mu teg ko, teggi ko, daal di la koy teg. Ndax yow jullit ki soo gisee kii nii Yàlla teg ko nattu, moo xam dafa lefeñ wala lu mënti doon, wala tànk bay damm wala lu mënti doon, wala dafa ñàkk xaalis, bul ko nekk di ñaawal, ndax soo ko ñaawalee Yàlla mën na jël natt boobu daal di la koy teg. Dégg nga, loolu dafa xaraam. Wala yow am nga alal boo xamante ne am nga alal bu bari, nga xam ne chaque jour ginaar ngay lekk. Am na sa benn waay bi nga jàkkaarloo kër, moom som bi rek lay lekk. Nga ñëw nga pare di génn naan ah ñun de som bi dañ koo dépassé, som bi lañ dépassé, ñun som bi day méttiloo biir. Loolu noonu yaa ngi koy ñaawal, ndaxte Yàlla mën na jël natt boobu mu teg la ko, teg natt boobu mu teg ko, teggil ko, moom mu nekk di lekk ginaar, ëllëg yow ngay nekk di lekk sombi. Kon jullit ki Yàlla bu ko tegee natt bul ko reetaan. Mu ne wa zina ak njaaloo, njaaloo daf xaraam. Njaaloo mooy sëyal keneen ku dul sa jabar, wala nga sëyal keneen ku dul sa jëkkër, loolu dafa xaraam. Mu ne wan nazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm si jàmbur bu jigéen, watalazzazu muy bànneex bi kalaamiha si waxa bi. Daganu si mukalaf bi muy xool mbokkum jullitam di ci bànneexu, moo xam jigéen kay xool góor ki wala góor kay xool jigéen ki, loolu dafa xaraam. Jigéen ki lenn rek lañ ko may mu xool ko si góor gi, mu ne lépp may nañ ko mu xool ko si góor gi lu dul lu ko dalee si dënn bi ba ci oom bi. Waaye nag may nañ ko mu xool ko, waaye su fekkee su ko xoolee def ci am bànneex, su boobaa xool boobu daf koy mujj araam. Dégg nga, waaye su ko xoolee xool bu njëkk rek na gaaw wàcce waat bëtam. Jigéen ki góor ki tamit lenn lañ ko may mu xool ko si jigéen ki, muy lan mu may nañ aay nañ ko lépp lu dul kanam gi ak ñaari tënk loxo yi, loolu rek lañ ko may mu xool ko si jigéen ki. Waaye nag si sart su ko xoolee su fekkee daf ci bànneex, su boobaa xool boobu daf koy mujj xaraam. Dégg nga, waaye su ko xoolee xool ko rek yëg si bànneex, dañ naa ko mu gaaw wàcc waat bëtam, xool boobu moom jéggal nañ ko. Waaye su nekk di koy xoolaat dafay am bàkkaar, dafay xaraam. Dégg nga, te tamit daganul góor ki di bànneexu si waxu ndaw si wala jigéen ki di bànneexu si waxu góor si, loolu dafa xaraam. Dégg nga, ndaxte xool mën na tax ba nit ki njaaloo. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax an-nazratu sahmun masmuma min sihaami iblis, fa man tarakaha xawfan min Allahi a'taahu allahu imanan yajidu halawatahu fi qalbihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xool mu ngi mel ni fett buñ tookee bokk ci fett iblis yi. Maanaam xam nga fett rek suñ ko jëmee nit Mën na ko rey. Tooke suñ ko jëlee def ko ci lekk, jaxasi ko, mën na ko rey. Rawatina nag ñu boole ñoom ñaar yëpp jam ko, loolu rek mën na rey nit ki, dégg nga. Kon fe xool noonu la mel, ndaxte xool dafa xaraam. Dañuy wax ne nazratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaaun summa zina. Mu ne nazratun xool, fa ibtisaamatun topp muñ. Jigéen ki su xool, góor ki su xoolee jigéen ki rek, jigéen ki muñ, may na ko bunt. Moo tax mu ne xool, fa ibtisaamatun topp muñ, fa salaamun topp nuyoo. Suñ nuyoowee, fa salaamun topp nuyoo, fa kalaamun topp wax, fa mawidun topp rendez-vous, fa liqaaun topp daje, summa zina topp njaalo. Gis nga fuñ daje, xool moom mooy njëkk. Bañ xoolee ñu muñ, daal di nuyuwante, daal di waxtaan, daal di joxante rendez-vous, daal di daje, daal di njaaloo. Loolu rek xool moom moo ko andi. Kon xool moom moo yóbbu ba ci njaaloo, te njaaloo daf xaraam, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne, mu ngi wax ci benn xadis ne: yaa ma'shar almuslimina ittaqu zina fa inna fihi sitta xisaalin, thalathun fi dunya wa thalathun fi l axira. Fa amma allati fi dunya fa zihabu bahaa'i lwajhi wa qasru l umri, wa amma allati fi l axira fa su'tu llahi tabaraka wa taala wa suu lxisaabi wal azab binnaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne njaaloo am na juróom, njaalookat am na juróom benn melo. Juróom benn melo yooyu, ñett yi moom moo nekk fii nii si àdduna, waaye yeneen ñett yi moom moo nekk fële si àllaaxira. Ñett yi nii nekk si àdduna mooy njaalookat foo ko fekk am dafay ñaaw, moo kalama mën na leer sax, mais yow sa xol bi moo dul ko bëgg. Te njaalookat foo ko fekk moo dafay ñàkk, du am alal. Te njaalookat foo ko fekk dafay gaaw a dee, fanam dafay gàtt. Yooyu ñett yooyu moo nekk ci àdduna. Yeneen ñett yu nekk ci àllaaxira mooy njaalookat Yàlla daf koy mere, te ku Yàlla mere ndax nga dugg safara. Te njaalookat tamit Yàlla daf koy xisaab, mooy daf koy laaj laaj yu métti. Xoolal fii nii ci àdduna rek, ku yóbbu woon tribunal di koy laaj laaj yu métti, di koy laaj, xam nga dina sonn, dana fa daj coono bu métti, rawatina nag fële ne Yàlla di koy xisaab. Kon boobu moo raw fii. Kon ñetteel bi mooy Yàlla dana ko dugal safara. Kon njaalookat juróom benn yooyu noonu lay jikko woo, juróom benn melo yooyu lay am, dégg nga. Te ëllëg su waa safara dañuy nekk di jàmbat benn xeet. Xeet boobu noonu ñu ne waa xeet bii nii moom fu mu jigee? Xeet boobu noonu ñu ne kanamu njaaloo kati la. Xoolal rek ñi nekk ci biir safara di jàmbat xeet, kon xaw war nga xam ne xeet boobu noonu lu xeeñ la. Xoolal fii ne xeet bu looloon xeeñ rek, nga dëgg benn xal safara, da ngay fàtte xeet boobu. Waaye ñee nag nekk ci biir safara, te safara àllaaxira, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal nañ ko comme safara si ne: naarukum hazihi allati yuqadu banu aadama juz'un wahidun min sab'ina juz'a min harri jahannam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne safara sale nekk àllaaxira, soo ko xaajoon 70 xaaj, mooy juróom benn juróom-ñaari fukk, benn xaaj bi moo ma tolloo safara si nii nekk si àdduna. Kon njaaloo ngi noonu dafa xaraam. Mu ne wa nazara xool ilal ajnabiyati jëm si jàmm bu jigéen, wa talazzuz muy bànneexu bi kalaamiha si waxam ja, wa aklu amwaali naasi ak lekk alal nit ñi bi xayri tiibi nafsin si lu dul teew bakkanam. Nga lekk alal nit ñi si lu dul teew bakkanam, loolu dafa xaraam. Maanaam yaa ngi lekk alal nit ki waaye neexu ko, moo xam danga koo nax lekk ko, wala danga ko jaay doole lekk ko, loolu dafa xaraam. Moom su fekkee sax jox na la alalam, d'accord na si, waaye su xamoon lu tax mu jox la ko, su boobaa du la ko jox. Alal jooju noonu dafa xaraam, dégg nga. Wa aklu ak lekk bi safaan si ramb, lekk si ramb dafa xaraam. La mooy lekk si ramb, maanaam yaa ngi lekk alal boo xamante ne Dangay laaj, yaa ngi laaj nit ki alal pour nga defal ko nangam, te li nga koy defal noonu dajoo si benn coona, alal jooj noonu mu lay jox dafa xaraam. Dégg si misaal, yow yaa am na sa maanaam kii dañ koo tëj police, nga ñëw si waajuram nga ne ko soo ma joxee alal nangam ma tijji ko, mu jox la alal ju bëri, nga jël sa téléphone nga ne allo waaw tijji leen ko, wala sax am na ku dend yow nga ne ko demal nga wax ko mu tijji ko. Su boobaa loolu noonu alal jooju noonu dafa xaraam. Waaye su fekkee nag yow danga ci daj coona, danga ci ñaq, dana la jaral nga toog ci ay fan doo liggéey, su boobaa alal jooju noonu dagan na. Waaye su fekkee nag doo si yëg benn coona, alal jooju dafay mujj xaraam. Mu ne wa akulu a lekk bi safaan si ramb, loolu mooy lekk si ramb, aw bi diine wala muy diine diine. Moom diine diine lu mooy ngay lekk si diine, dégg nga, lekk si diine dafa xaraam. Maanaam yaa ngi sol mbubu diine diine lu, yaa ngi sol mbubu diine di diine diine lu, di woo ñi ñi naan ñu topp la, ñi ñi jël sa alal, jël seen alal di la koy ziyaar, yow nga nekk di lekk te doo leen wax Yàlla nee na, doo leen wax xaala laaw, doo leen wax xaala rasul. Wala nga ne sax nga dem si réewu naar yi nga ne yow da ngay tabax jàkka, jël ay jàkka yu bëri fotole nga ne yow yaa leen tabax, léegi ñoom ñu jox la xaalis yu bëri ngi ñëw fii tabax si sa kër daal di siy lekk sa xaalis, loolu daf xaraam. Dégg nga, mu ne loolu mooy lekk si diine. Wa taxiiru salaat ay yéex a julli an awqaatiha ba waxtu ba paase. Mu ne nga bàyyi ba waxtu ba paase ngay doogu julli, loolu daf xaraam. Yaa ngi wax si alquran inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawquta. Mu ne jullit dafa am waxtu buñ ko waxtu si jullit ñi, kon dëgganu si mukalaf bi muy bàyyi ba waxtu ba paase muy doog a julli. Waaye waxtu nag ñaar la, ñaari waxtu moo am, mooy waxtu Muxtaar ak waxtu daruriya. Waxtu Muxtaar mooy waxtu bi nga xamante ne dañ ko tànn bëgg nga julli ko si. Waxtu daruriya mooy waxtu lor, soo amee ngànt moom si nga koy julli. Waxtu Muxtaar nag moo xam yow yaa ko tey wala teyoo ko, donte si digg Muxtaar bi nga julli wala si digg bi wala si commencement bi wala si fin bi, donte yow yaa ko tey dara nekk si. Waaye nag waxtu daruriya ku si julli ñu xool, su fekkee Muxtaar bi da nga amoon ngànt, su boobaa julli nga si waxtu bi waaye doo ci am amoon, doo ci am benn bàkkaar. Waaye su fekkee nag amoo woon benn ngànt, yow la neexee nga julli si daruriya bi, su boobaa julli nga si waxtu bi waaye da ngay am bàkkaar. Su fekkee tamit da ngaa bàyyi ba Muxtaar bi génn ak daruriya bi génn bi, su boobaa soo julli da ngay fay. Su fekkee nag da nga am Muxtaar ak daruriya bi ngànt, su boobaa yaa ngi julli fay waaye doo ci am benn bàkkaar. Su fekkee nag da nga am ngànt, su fekkee nag amoo woon benn ngànt, su boobaa da ngay fay waaye da ngay am bàkkaar, bàkkaar bu mag a mag. Dégg nga, mu ne wala yaxillu du dagan lahu ñeel mukallafi suxbatun fasirin muy àndal kàccoor. Daganu si mukallaf bi muy àndal kàccoor. Kàccoor mooy koo xamante ne dafay def mooy Yàlla te du ko nëbbu kenn, kooku la ñuy wax kàccoor. Ndax kàccoor ñoo ngi koy misaale maanaam nit su taxawee si seetu, seetu mi nu mu mel mooy moom nu mu mel rek lay mel, su ñaawee mu ñaaw, su rafetee mu rafet. Kon daganu si mukallaf yi mu àndal kàccoor. Kon kenn ku nekk war na xool ki muy àndal, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si benn xadis ne almaru ala diini qarinihi falyanzur ahadukum man yuxaaliluhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit ku nekk mi ngi si diine xaritam, kenn ku nekk na xool kan lay xaritoo. Kon kenn ku nekk si ñun rek na xool kan lay xaritoo, mu xaritoo ak moom. Ba tey tamit Baay mu ngi wax ne almaru fi diini qarinihi alhamim in salihan fa salihun wa in bahin. Nee na nit ku nekk rek mi ngi si diine xaritam, su baaxee mu baax, waaye su melee ni bàyyi ma nag foofu la yem. Nga déggee ne si ne su melee ni bàyyi ma mu daal di mel ni bàyyi ma. Dégg nga, kon nit rek Mu ngi si diina xaritam. Ba tey olof sax day wax ne wax ma sa xarit moo wax la yow yaay kan. Soo ne diw mooy sama xarit, ne ah, ñu xool diw, su dee diw ku baax la, ñu ne ah, yow da ngaa baax. Su ne nag diw ku bon la, ñu ne ah, yow da ngaa bon. Dégg nga? Waaye nag kenn ko nekk na xool kan lay xaritoo, te na xaritoo ku baax, te na xaritoo te Yàlla rek tax. Soo xaritoowee te Yàlla taxul, su boobaa daanaka xaritoo boobu amul njëriñ, ndaxte Yàlla mu ngi wax si Alquran: al aqillaau yawma izin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqin. Yàlla mu ne nit ki nga xamante ne moom day xaritoo te Yàlla rek tax, mu ne kook noonu xaritoo moom dina dem ba àllaaxira. Waaye koo xamante ne moom dafay xaritoo ngir intérêt rek, kook noonu xaritoom dana tas fii ni si àdduna, wala sax Yàlla mën na bàyyi ba dem àllaaxira mu tas foofu. Ndax léeg-léeg nga gis ñaay ñu xaritoo, koo xamante ne da ngay gis léegi ñaari xaritoo rek nga ne ah, kii dama wor, kii nekkul ku baax, kii ku bon la, seen xarit ba tas. Wala ñu dem ba àllaaxira ko yow lii yow rek yow yaa ma si dugaloon, waruma la woon topp. Dégg nga? Ndax ñoom xaritoo wuñ te Yàlla rek tax. Mu ne wala mu jaalasatu, bu mu toogal moom li xayri daruratin, su lu lor. Daganu mu si mu kalax bi muy toogaloo kàccoor bi si lu dul lor. Maanaam su fekkee moom ak kàccoor bi ñoom ay mbokk lañ sax, waaye am nañ xew, wala ñu bokk benn oto bu ñuy tukki, wala ñu bokk benn avion, ñu ñoo denn benn place, mu ne loolu nag moom mooy lor bi. Dégg nga? Wala ñu nekk ci benn xew, ñu bokk fenn fu ñu tuddee doom ji, ñu denn, loolu lor la. Su boobaa dara nekk ci, du ci am benn bàkkaar. Waaye dañ koy wax ne bu mu waxal kàccoor bi, ngir moom mu xam, moom kàccoor bi mu xam ne toogal bi mu toogal moom neexu ko. Dégg nga? Luñ koy aaye rek moom mooy mu jug dem di seeti kàccoor, di àndal kàccoor. Dégg nga? Waaye su fekkee lor la moom may nañ ko. Mu ne wala yatlu, bum sàkku ridal maxluqina, ngërëma mbindeef, bi suxti xaaliqin, ba mooy si aji bind. Mu ne daganu si mukallaf bi muy sàkku ngërëma mbindeef ba mooy si Yàlla. Ak tamit nit ki loo ko bëgg-bëgg, ak loo ko fonk-fonk, ak loo ko cër boo ko mënti jox, su la digalee mooy Yàlla, bañal, bul mooy Yàlla. Ndax soo moyee Yàlla moom dina la gërëm, waaye Yàlla dina la mere. Kon daganu si mukallaf mi sàkk ngërëma mbindeef ba mooy si Yàlla. Ndaxte Bàyyi mu ne taalibe bu sàkku ngërëma mbindeefam ba mooy si Yàlla, wala wayjur bu sàkku ngërëmal doom bu sàkku ngërëmal wayjuram ba mooy si Yàlla, su boobaa wayjur ba du la jariñ dara, sa sëriñ bi du la jariñ dara. Dégg nga? Kon sàkku ngërëmal Yàlla moom moo jiitu sàkku ngërëmal mbindeef. Su sàkku ngërëmal Yàlla, su la Yàlla gërëmee, Yàlla dafay wax Jibril: Jibril, gërëm naa sama jaam diw, na ngeen ko gërëm. Léegi nag su ko defee Jibril wax waa asamaan ñëpp: Yàlla nee na gërëm na jaamu diw, na ngeen ko gërëm. Léegi nag waa asamaan ñëpp daal di lay gërëm. Suñ la gërëmee, su baree Yàlla defal la si suuf xabur, lépp loo wax ñëpp si d'accord, ñëpp dañ lay bëgg. Dégg nga? Loo wax ñi ñi ànd si. Kon mu ngi noonu, bul sàkku ngërëma mi def ba may si Yàlla. Xoola wax na allahu Yàlla subhanahu tunna wa sallam, allahu Yàlla wa rasuluhu ay yonentam, a xaq ñoo gën a yelloo an yurduhu, ñu gërëm la leen, in kaan nam nekk na muminina di way gëm. Mu ne Yàlla ay yonentam ñoo gën a yelloo ñu gërëm loo leen su dee ñoom ay jullit lañ. Dégg nga? Fii la moo tax ñu def fi an yurduhu te defuñ fi an yurduhuma? Te Yàlla kenn la, yonent bi kenn la, soo leen boole ñaar lañ. Te fii Yàlla benn damir kese la fi def, mu ne an yurduhu, defu fi an yurduhuma. La moo tax lool? Ndaxte Yàlla moom moo ne man yuti an rasul faqad ataa Allah, ku topp Yàlla topp nga yonent bi, waaye ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Nekkul da ngay dem topp Yàlla ba pare doog a ñëw topp yonent bi, waaye doonu da ngay topp yonent bi ba pare dem topp Yàlla. Sooy topp Yàlla rek topp nga yonent bi. Fii tamit sooy gërëmloo Yàlla rek gërëmloo nga yonent bi, sooy gërëmloo yonent bi gërëmloo nga Yàlla. Moo tax Yàlla fi def fi benn damir. Mu ne waqaala, wax na alayhi, Yàlla nekk si moom asalaam mucc, la taata dañ topp li maxluqin ngërëmoon mbindeef fi masiyatin xaaliqin boo mooy si aji bind bi. Mu ne bul topp ngërëmal mbindeef boo mooy si Yàlla, bul topp ngërëmal mbindeef ba mooy si Yàlla. Dégg nga lu ñu waxoon sànq moo ma nekk fi ak nit ki loo ko bëgg-bëgg bul ko defal loo xamante ne Yàlla dana la si mere, waaye moom dina la si gërëm. Dégg nga mu ne wala yaxillu du dagan lahu ñeel mukallaf an yafaala muy jëf fi'lan benn jëf xatta ya'lama lu may ma xam xukmallahi atte Yàlla fiihi si jëf ko. Daganu si mukallaf yi muy def benn jëf lu may mu xam lan la Yàlla wax si jëf jooju noonu. Dégg nga mukallaf yi dafay commerce, lépp lu aju si wàllu commerce war na ko xam. Dafay julli tisbaar, war na xam tisbaar ñaata rakka la, war na xam faratay, war na xam sunnay, war na xam ngëneel. Dafay joxe azaka, war na xam nan lañ joxe azaka. Dafay woor, war na xam lan mooy yàqu ko. Lépp lu muy def rek war na xam lan la ci Yàlla wax, ndaxte Yàlla lépp looy def rek war nga xam li ngay def loolu noonu lan la ci Yàlla wax, ndaxte al ilmu huwa imam, xam-xam moom mooy njiit. Kon lépp looy nit ki lépp looy def rek danga dafa war a fekk nga xam ba pare, dégg nga. Waaye soo ko xamul def si mooy Yàlla naan ah xaw ma ko woon, yaa ko waroon danga yaa ko tey danga ko waroon a xam nag, danga waroon a dem jàng wala nga laajte. Mu ne nag léegi su fekkee yow jàngoo te xamoo lan ngay def, mu ne wayas ala mu laaj al ulamaa borom xam-xam. Su fekkee yow jàngoo xamoo, dañ ne la nga laaj borom xam-xam yi, borom xam-xam yi. Dégg nga dañuy wax ne salil ulamaa wa jaalisil xukamaa wasxabil kubaraa. Mu ne nanga sooy laaj na nga laaj borom xam-xam yi, waaye bu laaj ñu réew mi, te na nga toogaaleeg borom xam-xam xikma yi, mooy ñi nga xamante ne Yàlla jox na leen xam-xam, may na leen xam-xam, te buñ la si waxee tuuti rek nga déggee si maanaa bu bëri. Waaye tamit na nga àndal sufiyanke yi, mooy ñi la gën a jege Yàlla. Dégg nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si benn xadis ne man xallada aaliman laqiya Allaha saliman. Mu ne ku ànd ak borom xam-xam yi wala ku topp borom xam-xam yi, ëllëg soo jàkkaarloo sa borom di nga mucc. Kon nañ roy ku roy si borom xam-xam yi, ëllëg soo jàkkaarloo sa borom di nga mucc. Kon nañ roy si borom xam-xam yi, ndax ëllëg suñ jàkkaarloo suñ borom ñu daal di mucc. Dégg nga mu ne wax nañ ko balaa muy def benn jëf na fekk na xam dara si jëf lu jooñ noonu ba pare mu doo ko def. Su ko xamul na laajte. Léegi nag su fekkee suñ ko laajtee du ko xam, maanaam su fekkee suñ ko waxee lii mooy yàq koor, lii ak lii lii day bëri su moom, su boobaa dañ naan ko mu dem topp si ñu topp sunnaay yonent bi. Mu ne moo tax mu ne wa yaqtadi mu roy bil muttabiina si ñuy topp li sunnati Muhammad, ñaan sunna yonent bi sallallahu alayhi sallallahu, yal na Yàlla dool xéewal alayhi si moom wa sallama te mu dool ko musal. Dégg nga kon dafay dem nekk si ginnaaw si ñu topp sunna yonent bi. Xamu faratay julli, na dem si jàkka ja mu julli. Xamu ñaata lañu julli tisbaar, ñaata rakan, na dem si jumaa ja mu julli. Su yàggee noonu, su yàggee mu mën na xam. Su joxe azaka, na dem topp si ginnaaw ñuy joxe azaka, su yàggee dana xam.
Dégg nga, moo tax mu ne na topp ñu topp sunna yonent bi sallallahu, Yàlla na Yàlla dool xewal alayhi si moom wasallama tamu dolli ko musal. Mu ne ñan ñi nga xamante ne ñoom ñoo topp sunna yonent bi? Mu ne allazina mooy gaa yi nga xamante ne yadulluna ñooy tegtale ala taatillahi si ni ñu toppee Yàlla, wa yuxasiruuna ñuy moytandikuloo min attibaa shaytaan si topp shaytaan. Mu ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo topp sunna yonent bi, soo ko bëggee xam, mooy ñi nga xamante ne ñoom dañ lay wan ni ñu toppee Yàlla, di lay moytandikuloo ni ñu toppee seytaan. Suñ jëfee dañ lay wan ni ñu toppee Yàlla, waaye suñ jëfee tamit dañ lay wan ni ñu moytandikuloo seytaan. Dégg nga, suñ waxee dañ lay wan ni ñu toppee Yàlla, ak suñ jëfee dañ lay moytandikuloo seytaan. Waaye koo xamante ne moom lu bon rek la lay wax, di lay tere lu baax, ko bëggul la, ko dalay jegeloo seytaan, di lay soriloo Yàlla. Dégg nga, kon ñu lay topp, ñi nga xamante ne ñoo topp sunna yonent bi, ñoom ñoo nekk noonu di lay digal lu baax, di lay tere lu bon. Mu ne wala yarda du gërëm li nafsihi ñeel boppam maa ca la nga xamante ne radiyahu gërëm lee woon nañ ko seen bopp almuflisuuna ñeñ feles ñi. Mu ne daganu si mu galaf yi mooy gërëm loo boppam comme ñu feles ñi gërëm lee woon seen bopp. Ñu feles ñi ñoom liñ gërëmee woon seen bopp, ndax ñoom dañoo nekkoon fii nii si àdduna di topp Yàlla, di def lu baax, di julli, di joxe azaka, di woor, di aji Màkka, lépp lu baax dañ loon koy def. Dégg nga, waaye yemuñ si de, dañoo nekkoon tamit di lor nit ñi, di jël alal nit ñi, di leen lor, di leen jaay doole. Léegi nag ëllëg yow ma xiyaam su jotee, Yàlla dafay jël seen jëf ju baax yi nga xamante ne ñoom la leen toppee Yàlla, Yàlla seen jëf jooju lay jël faye ko ñi nga xamante ne ñoom lañ loon di lor. Léegi su fekkee nag dañoo jël, Yàlla dafa jël seen alal ji faye ko ba mu jeex, ñu am ñeneen ñu war a fayaat, Yàlla day jël ñuñ noon seen bàkkaar moom jox ko ko. Dégg nga, waaye nag mën na demee neneen, ndaxte Yàlla dafa bëri yërmande. Mën na demee neneen, mën na ñëw Yàlla mu ne ko jëlal sa alal ji fayal ñëpp, mu fay ñëpp, Yàlla daal di koy baal dugal ko àjjana. Wala Yàlla mu ne ko yow ñëwal, man maa lay fayal, Yàlla fayal ko ba mu jeex. Dégg nga, mu ne allazina gaa yi nga xamante ne ñoom lañ fayal si yoon, moom lay wax ne allazina mooy ñi nga xamante ne daan sànku nañ amaluhum seen dund fi xayri taatillahi si ñaaka topp Yàlla. Dégg nga, ñoom dañoo sànkoon seen dund si ñaaka topp Yàlla. Fa yaa xasratahum woonaa seen pet, wayaa tuula bukaayihim ak seen jooy yàgg yowmal xiyaam, yowmal xiyaam. Mu ne pett nag rawul ci ki nga xamante ne dafa nekk di def lu baax, di julli, di jox azaka, di woor, di def lu baax, di jël alalam di koy jox miskini, di yeewu fajar, di julli, nga xamante ne loolu yombut. Ba pare loolu noonu yëpp mu dem ëllëg bés penc, ñu ne ko ah yow de li nga yor yëpp ñii ñoo ko moom, yow loolu pet bu rëy rëy la. Xam nga nit ki te tamit ñoom dañuy nekk di jooy jooy yu métti, jooy jooy yu yàgg. La moo koy waral? Ndax ñoom fii nii si àdduna rek soo tabaxoon sa 10 kër, xëy rek ñu ne ah sa kër yi yëpp pett nga ko. Xam nga kooku mën na jooy jooy yu tuuti, bañ a jooy jooy yu bëri. Xam nga kooku moom day jooy rek noppi, wala sax mu gisaat am ku ko may ay kër yu bëri, wala mu liggéeyaat ba am kër yooyu noonu. Waaye fee si àllaaxira moom soo xasee ba pett jeex na, amul jaamuwaat Yàlla ba amal amaat tiyaabo boobu, amul doo gis tamit ku lay naan ama may la tiyaabo. Moo tax dañuy nekk di jooy jooy yu bëri. Kon ñu jàngee si digg bi mooy nanga sàmm ak Yàlla te sàmm ak mbindeef. Waaw, boo ko defee mën nga texe. Waaye tamit bul sànq ak Yàlla, sànq ak nit ñi. Su boobaa tamit soo ko defee mën nga texee di. Bul sànq ak Yàlla, sàmm ak nit ñi, te bul sàmm ak nit ñi, sànq ak Yàlla. Dégg nga, Sàmmal ak Yàlla ak sàmm ak nit ñi. Mu ne kon ba nga xamee ne ak dafa sew, ñu ngi ñaan Yàlla. Mu ne nasalu, ñu ngi ñaan Allahu Yàlla, Allah Yàlla subhanahu wa sallam an yuwaffiqana, mu dëppale ñu littibaani si topp sunnat nabiyina, sunnay yonent bi. Ba nga xamee ne ak dafa sew, ñu ngi ñaan Yàlla mu dëppale ñu si sunna yonent bi ba bañ a topp bidaa. Sunna mooy lan? A sunnatu kullu ma nuqila an annabi sallallahu alayhi wa sallam min aqwalin wa af'alin, min aqwalin wa af'alin wa taqririn wa sifatin xalqiyatin wa xulqiyat. Sunna mooy li nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, wala mu digle ko, wala ñu def ko si kanamam mu bàyyi noonu waxu si dara, wala ñu def ko si ginnaaw mu dëppoo Alquran ak sunna. Dégg nga, loolu mooy sunna. Bidaa mooy loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko, ñu def ko si ginnaawam te déglewu ko, ñu def ko si ginnaawam dëppoo Alquran te dëppoowu sunna. Mu ne wa safiina, ak ñu ràmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ñuy ràmm, ndaxte muy ràmm bu mag a mag bi, muy bu ñu wax safaatu kubra. Ràmm boobu yonent bi Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jegle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ràmm bu mag. Dégg nga, ndaxte Yàlla mu ngi wax sa Alquran: yawma izin la tanfau shafaat illa man azina lahu Rahman wa radiya lahu qawla. Rammu jëriñul si kudul ñaar ñi, ki nga xamante ne Yàlla sopp na si moom mu ramb, ak ki nga xamante ne Yàlla sopp na si moom ñu ramb ko. Waaye nag ñetti ramb mu ma am, mooy koo xamante ne ramb nañ ko mu nekk si biir safara, ñu yóbbu ko si safara yu gën a yomb, comme Abu Talib nekkoon na si biir safara, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ràmm na ko ba nga xamante ne si safara yu gën a kaw si la nekk. Tànk yi moom mooy lakk, waaye boobu bi dafay bax. Waaye nit ki tamit mën nañ ko ràmm si biir àjjana, yóbbu ko si àjjana bu gën a kawe. Dégg nga, loolu nit ki tamit mën na nekk si biir safara, ñu ràmm ko dugal ko aljanna. Kon ñetti ràmm yooyu moom moo am, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ràmm. Te jëlee nañ si hadis Abu Hurayrata, mu ne an Abu Hurayrata radiallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: likulli nabiyin da'watun mustajabatun, fataajjala kullu nabiyin da'watahu, wa in ixtabatu da'wati shafaatan li ummati yawma alqiyama fa hiya nailatun insha Allah man maata min ummati la yushrik billahi shay'a. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bépp yonent rek Yàlla am na ñaan bu mu ko nangul. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye man sama ñaan dama koy daal di denc ba bés penc, mën na ñaane ko Yàlla ngir ràmmee ko sama xeet. Ràmm boom nag dana jot sama mbooleem xeet ba mu des ki nga xamante ne deewaale na bokkaale Yàlla te tuubul ko. Kon nga déggee si ne kon ku deewaale, ku bokkaale Yàlla tuub ba pare doog a dee, su boobaa ràmm boobu dana ko jot, waaye ku deewaale bokkaale Yàlla, ràmm boobu du ko jot. Ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ràmm. Te nee bés penc ñu danañ dajaloo si benn barab, barab bu xat, ñu ñëpp ñu dajaloo si Yàlla daal di wàcc jant bi ba mu ne toll si ñu wetu bopp bi. Léegi nag daa ñuy ñaq ba suñ ñaq ji dafay siit. Am na ñoo xam ne ñaq yi day dem ba nekk si kaw jëb bi, wala am ñoo xam ne seen ñaq li day jëm ba si ndigg li, am ñoo xam ne seen oom, am ñoo xam ne ba si seen suuf tànk yi, ak ku nekk rek ab bàkkaaram fu mu toll. Léegi nag si lañu wax dem suñ maam Aadama wax ko mu ñaan Yàlla, Yàlla àtte ñu. Suñ maam Aadama du ñaan Yàlla. Léegi nag ñu dem si yonent yi, yonent yi ñaan Yàlla. Ñu dem si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan Yàlla, Yàlla daal di ñu xam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu xam. Léegi dañu nekk di ñaan Yàlla, dem si yonent bi suñ maam Aadama ngir mu ñaan Yàlla àtte ñu. Léegi nag bañ demee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ñaan Yàlla, Yàlla àtte ñu daal di, Yàlla daal di ñu àtte, ku si yelloo àjjana mu dugal la àjjana, waaye ku si yelloo safara mu dugal la safara. Kon dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xam wa sayyidina ak suñu sang bi Muhammadu Muhammad sallallahu, yal na Yàlla dool xew alayhi si moom wa sallama tama dolli ko musal. Kon yi mooy darsu tey bi. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.